Donc loolu dina laaj sécurité bokk benn. Loolu benn la. Bi ci des bu gën a garaaw tama gis ko ci yeneen i réew, bugguma leen ko jiiñ, mais on va vers série d'assassinats dans ce pays, d'empoisonnement. Ça, c'est la méthode des ça c'est la méthode. Non, mais je te dis la vérité.
C'est grave.
Non, mais je sais de quoi je parle.
Xanaa c'est dans les prisons.
Non, déglu rek ba wax li ma la wax. Tange, man xam naa li ma la wax te je l'assume. Dama ne ces gens, bu ñu xamee ni ils seront pas capables dans les pays yu muy am, nga xam ni c'est des populistes ñooy ñëw accéder au pouvoir, par la terreur la ñuy gouverner. Te fii Sénégal, organisation du monde nga xam ni ñooy surveiller réew yi, ils l'ont à l'œil. Il y a des choses yoo xam nga Sénégal du Tchad. Nga xam da ngay jàpp nit, woo ko ci sa ginnaaw palais, dóor ko bal ci bopp, jël ko sànni ko jësi bi ci sa ginnaaw dex, ñu lekk ko. Loolu mënoo ko fii. Sénégal du Burkina Faso, Sénégal du Mali. Fii am na loo xam ni gars yi bu ñu bëggee maintenir au pouvoir, c'est par la force lañ koy def. Dañuy terroriser nit ñi, jàpp leen, dugal leen ci kaso bi. Te kaso boo ci dugal leen nit, gën ngaa bari 2 at day génn. Moo tax dama ne la bu mu la bett bu ñu amee ay série de morts subites dans ce pays à travers la classe politique ancienne, parce que ñii di gouverner réew mi, man mimoon leen, jiiñu ma leen, mais mimoon lu ma leen dara te xam nañ, xam naa ni amuñu état d'âme.
Ban fausse nouvelle nga diffusé woon?
Non, xaw ma. Si vous voulez la vérité, li ma waxoon ci jamono campagne bi ba ñu jàpp ma ci, mënuma ko répété waat ci plateau pour le sens de la responsabilité en tant que Waaw, mën naa bañ a baax, je suis d'accord pour le dire, mën na bañ a baax.
Baaxul li nga wax, Cheikh, baaxul. Yow tam nag. Yow kilifa nga, lu tax ngay wax loo xam ne buñ la waxee nga répété ko sax, yow da nga si am.
Non, Non, s'il vous plaît. Non, mënuma ko waxaat parce que comme la justice du Sénégal dafa am lu mu réussir ci man, mooy joyanti ma. La justice mooy li ngay cotiser, ma ciy cotiser, ñu jël ay nit teg leen fa ni leen yéen a war a saytu képp ku war a jeng ci réew mi. Comme man damaa jengoon, ndonte jeng bi dañ ko commande, jàpp gi dañ ko commandité, mais man reconnaître naa ni damaa jeng, ndax li ma wax waruma ko wax ci Sénégal. Sénégal àggul ci boobu niveau. Bu justice ma wooyee, jàpp, joyanti ma, teg ma ci yoon, damaa war a tegu ci yoon une bonne fois de plus, parce que loolu Ah non, jégalu, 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 dama ko jégalu Sénégalais.
Waale.
Jégalu gi def naa ko avant may dem ci kaso bi. Samay propre partisan laa njëkk a jégalu, parce que ci seen biir, comme ñun duñu ay suiveur, am na ñu ni ma non grand, lii ëpp na, ñi ni ma lii rakk lii ëpp na, ñi ni ma fils lii ëpp na. Bi ma ko waxee nag laa xam ni bon, lu ma ci fekk naa ko dékku, mais anticipation bi ak ni ñu ko manœuvrer ak moom mi ko wax.
Joxe hélas.
Ay sama gars yi, kii mooy Cheikh Thiam. Yaakaar naa ne xam ngeen ko yéen ñëpp. Kaso neexalul kenn de. Kaso, yàlla nañ ci yàlla musal. Kaso dafa neexalul kenn. Fii ku fiy jaay reewantalu bañ nelam nuus nelañ nuus ci biir kaso bi Rëbës wala 100 mètres wala yooyu noonu, wuy boo génnee da ngay yaru. Gis ngeen, déggoon ngeen ko fekk moom mi lañ fi jàppoon, parce que dafa am ay propos yi mu fi defoon di jiiñ gouvernement beeg yooyu noonu, ay affaire meurtre, naan maanaam xaar leen ay série de dee nangam nangam. Fàtte lu ko leen waxam juré jam fi waxoon rek. Léegi nag wax jooju noonu tey moo ko coûté cher. Léegi nag sa waaye daa génn jënd glace, nee na li mu waxoon du ko waxaat quoi, nee na du ci jaaraat. Ñëw yéen réewa leen sax, yéen fi mu toll nii da ngeen di réew réewlu kese. Xam ngeen gouvernement bi ñoom ñoo war a jàkkaarloo ak yéen, ndax yéen ni ngeen bëgg a opposé woo daa mënul nekk. Suñu waxee ngeen naan yéen a fi waxoon lii, yéen a fi defoon lii ak yéen a fi defoon lii. Da ngeen di laaj Macky Sall fan la jaaroon ak ñun ba egg ak ñun foofu. Macky Sall fan la eggoon ak ñun? Koo xam ne da ngaa dem di jënd ay armes, di jënd ay lacrymogène, ah, di jënd lu nekk, di recruter ay nervis yu nekk, di déclarer askan bi guerre, mais askan bi taxaw ne ko du ci dal gatsa gatsa. Mais ñii deful ñu leen dara, di doxal seen gouvernement, ngeen bëgg a toog ci plateau yor seen làmmiñ bu ñaaw, wax ju ñaaw ju nekk ngeen wax ko, di jiiñ nit ñi ay ray ak ay affaire ethnicisme, ay affaire tarixa. Maanaam yéen ni ngeen bëgg a opposé woo, maanaam comme ñun perte nañ nguur gi, nañu tas réew mi. Lii de ngeen bëgg a opposé woo, te lii di jàll. Lii gouvernement bu ko seetaanee ma xam ne Sénégal du réew. Moo tax it da ngaa waroon a waxaat waxaate li nga waxoon. Da nga am fit sadik ñeme wax. Da ngaa waroon waxaat, da ngaa waroon a waxaat li nga waxoon, jaaraat fi nga jaaroon, dëgër fit, am sañ-sañ ne yéen a moom réew mi. Comme yéen, xam nga damay dégg ngeen wax naan Pastef wax nañu ba jot ci réew mi, waaye yéen da ngeen a fen ba ñàkk réew mi. Comme nag ñàkk ngeen réew mi ak ñi ngeen àndaloon, ñenn ñi daw nañ dem Maroc, ñenn ñi daw dem Canada. Yéen ñi nga xam ne yéen ay nagu sarax bi ngeen des fi bëgg a fàtt nit ñi ak wax noo du jàll.
Ngeen di toog ci réew mi, ngeen opposé wu. Bu état bi tegee ay actes yoo leen àndul, ngeen taxaw, ngeen dénoncé. Boo leen gisee loo xam ne d'accordu leen ci, ngeen ne d'accordu ñu. Bu leen neexee sax, bu état bi defee lu baax, bu leen ko wax, amul problème, kenn forcé wu leen ko. Ndax ñun, bu état bi defee lu baax, dinañ ko wax. Kon yéen, c'est pas forcé ngeen di wax lu baax lu état bi di def, amul problème. Mais boo leen gisee loo xam ne jàpp ngeen ne jaaduwul, ngeen wax, amul problème. Mais bëgg a dugg fii di indi ay affaire guerre, ay xeet, ay diine, ay tarixa, yooyu moom da ngeen koy teg ci suuf. Waaw koy, ni ngeen koy teg, da ngeen yaru, yaru, yar, yar bi moom. Xoolal, dégg naa ñu naan xale xamul yar waaye xam na, xale xamul Yàlla waaye xam na yet, waaye mag tamit da xam na kaso de. Kaso, kaso ñëpp ko xam. Kaso moom koo fa dugal ba génnee ko, bu amee jom dina xoolaat li muy wax de, wax dëgg Yàlla. Waaw, comme nag nee nga léegi nag moom jënd nga glace, comme jënd nga glace, ah, ñu ngi lay may liberté provisoire, ñu xool ba xam da ngay continuer waat, ndaxte fi mu toll nii peut-être li ngay doog a génn ci kaso bi, bëggoo fa delluwaat, mais mën nga dem ba ci kanam fàtte na demoon nga kaso, nga bëgg a commencé waat. Loolu tamit duñ la ko may. Waaw, Rëbës neexul, Rëbës neexul. Ña fa nekk, Yàlla na leen fa Yàlla génnee, mais ñu fa demagul, Yàlla na leen fa Yàlla musal. Mais nag tooñ moom, tooñ da dul gàllaaj. Waaw, du noon nekk cim réew di jéem a jaxase réew ma, di jéem a jaxase tarixa yi, di jéem a jaxase maanaam tukkuloor yeeg pël yeeg joolaa yi, di dugg ci yooyu. Yooyu da ngeen koy bàyyi. Ay affaire kii dafa bëgg a rey kii ak non, yow, surtout yow, surtout yow, sa wax jooju noonu, premier ministre daf wax ji da koo metti woon, mais dafa toog di xaar rek, peut-être yoon dina def liggéeyam. Mais comme léegi nag gars yi jot nañ laa ñamal. Ay Cheikh Thiam waay, Cheikh, non, Cheikh Thiam de léegi daa yaru. Ñu ngi xaar ñeneen ñi ba xam ku ci génn di nga régler lii. Yéen Pastef mi ngeen toppandoo, ñooñu duñ ñeex a ñebe de. Ñooñu dañ leen di génnee ci kaso bi, ñu taxaw ci buntu Rëbës, buntu Rëbës naan le combat continue. Xam nga ñooñu mënoo leen yem ak ñoom. Ñooñu, gaa yooyu dañoo dekkeese, ñooñu dañoo, maanaam booy Pastef yi, ñooñu dañoo dof, ñooñu wéruñu. Yéen ñooñu ngeen doon jéem a toppandoo, yéen ku ci génn da ngay jënd glace. Ñoom ñu ngi nii génn nañ, dañuy taxaw si buntu kii bi, ci buntu Rëbës naan ay le combat continue. Am na ci ñoo xam boo moytu sax foofu lañ leen di fekkaat, dugalaat leen. Ñi nekk ci biir kaso yi di def ay vocal ak yu nekk. Ah, xam nga ne ñooñu duñ seen morom, waaye réglé rek, réglé rek. Waaw, réew mi daa am yoon.
Fit bi ñuy jaay, parce que ñi ngi làqatu ci gannaaw alkaati. Te nañu fexe nag, bis bu ñu ñàkkee nguur, nañu am ngor. Ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom, ñoom ñu yor nguur, yor justice, yow lépp ñuy xeex ak ñoom. Bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de. Yëfu yambar yooyu amatu fi de. Ils n'ont qu'à encaisser. Xëy wër ci rajo yi, télé yi, di saaga nit ñi, di wax, parce que yaa ngi làqatu ci gannaaw alkaati, yaa ngi làqatu ci gannaaw justice, yaa ngi làqatu ci gannaaw Macky Sall. Loolu yëfu buqat la. Au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit? Bu dee am nañu fit, la ñu bindoon nañ ko bindaat, nañ ko bindaat. Merci.
Di ngeen di dégg ñuy wax ne Bassirou Diomaye Faye, candidature am danger la pour le Sénégal. Sàcc bu sàccee, borom yat di ñëw, même bu dee ay nagam lay dàq ji sax, moom day jàpp ne danger la, parce que xam na lu mu def. Nekkuma danger ci Sénégal, du ma mos a nekk danger ci Sénégal, waaye ku taxaw ci sàcc alalu Sénégal ba tax ndóol di fi gën a sax, xale yi di dee ci géej gi, tali yi baaxul, defuñu fay usine, maire yi mënuñu fonctionner, njaboot gi am jafe-jafe, njàng mi baaxul, ku feebar doo faju, kooku danger lay nekk ci yow ba ilaa yow mi diini. Sénégal dafa am lu mu ñu jaral, te luñ ci def rek, xam leen ne tàmbalee guñu sax ci lu mu ñu jaral pour Sénégal baax. Ndax dañoo xar suñu tànk tubéy ne lu mu leen jaral pour ñu yàq Sénégal rek, dinañ def lu ko ëpp pour Sénégal baax.
Ce pays mérite d'avancer. La jeunesse de ce pays mérite de s'épanouir et elle s'épanouira. Le 24 mars, Inch'Allah, Sénégal dina jël beneen air. Wallahi lazim, dina jël beneen air.
Du ma nangu kenn di ma ko yàqal. Ba mu ko bëggee yàqal, ma ne la xam nga lan la.
Ah.
Tey mu neex.
Na mu neex. Nga ko xam nga lan la. Tey mu neex. Mun ngeen a tooñ torop. Waaye fàtte ngeen torop waaye. Ngeen amee TikTok bi nii. Xuloo xeex, xuloo xeex, loo bëgg a wax sama xuloo xeex, xuloo xeex. Te nit ñi dañuy ko di amee ut xaalis. Doo xamal nit ki dara nga yàq daram. Doo xamal nit ki dara mu soog a nga yàq daram di ko sosal, di ko fenal. Yéen da ngeen a soxor.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci siirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.